Man maa di Alquraan, géej laa ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax, sama lépp naat duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laa gu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo weet, sama léppa sotti coleet, man maa di Alqur'aan. Day rammu biir bàmmeel, ku ma tànq dootoo jeel, sama léppa dooni nganeel, ndax maa di.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di delsi di àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne li ñu yéene moo di
Maa di Alqur'aan, géej laa ku naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu kiimaan.
ci ànd ak yéen jamono ju nekk ci waxtu wi ci biir weeru koor wi,
Yàlla mooy ki ma wax,
muy ay jataay yoo xam ne jataay alquran lay doon,
masa wax, sama léppa naat duma laax, leene may Qur'aan.
ñu ànd dundu
Leer laa
wéetal sunu boroom subhanahu wa taala
ma jàpp dootoo sama léppa sotti coleet, Alqur'aan.
ci biir alquranul karim. Xam ngeen ne noo ngi doon wax démb
Day rammu biir bàmmeel, tànk
ay melo yoo xam ne sunu boroom Yàlla daf ko melal alquran.
léppa dooni ngëneel, ndax maa
Bokk na ca doon gu mu doon ak njub, te mooy melo wi ci jiitu sax.
la jàngal ma
Dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin.
moom rekk moo jox sama gëdd
Wala nga ne li jiitu ci meloy alquran yi
melo laa ci buur Yàlla aw yoon la
mooy sikk sàkka nekku ci, maanaam dañoo dàq lépp loo xam ne sikk sàkka la ci alquran, te loola la muy tekki mooy kon léppi alquran lu wér la, léppi alquran lu wóor la.
am ci kuy taataan moo xam buur Yàlla li
Démb tudd nañ melo woow yi nga xam ne suñu boroom da koy tudd lu baree bari, mooy doon gu mu doon ak njub.
ñuy caaxaan bërëg asamaan si bind ta moom yónnee ma may
Jinne yi bi ñuy melal alquran lañ njëkk a wax mooy yahdi ila rushdi, feneen ñu ne yahdi ila alxaq wa ila tariqi mustaqim,
yaa ci biir xel ay nam maa gën ci
loo xam ne day gindee.
may dàqu
Sunu boroom Yàlla moo jiitu ci melal alquran ci ne ak njub la, niñ ko waxee woon léegi.
li ma jàpp doy li ma jàng ma
Jëfandikoo na masdar mi, jëfandikoo na itam
seen lépp du
fi'lu mudaari' mi nga xam ne moom day tegtale alxaal wal istiqbaal.
leeralal
Jamono jii ma wax ak yow day gindee ña nga xam ne ñëwaguñu àddina sax mustaqbalan, bu ñëwee itam alquran da leen di gindee.
seen lépp aw sama lépp doon
Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
ne dañ ma been
Tey jii nu war a àndaat ak yéen ci njëlbeenu alquran,
teema man ma dikk ngir wax
nga xam ne bu doon ab dëkk da nga naan mooy buntu bi,
la wommat njub laa damay tum laa ci kuy wax
moom lañ lay ubbil nga soog a dugg. Moo tax bokk ci ay turam alfatiha,
saar bi daa semmal
di saar wu màgg a màgg woo xam ne
man may fal
wàccul ci Tawraat, wàccul ci injil, wàccul ci zabur.
dootoo Yàlla mi ma jàpp doot
Moom saar la wu sunu borom Yàlla jagleel téere bi di alquran. Saara ngi noonu woo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay wax yu rëy rëy, bari na lool ay tur. Dañuy wax ne dara ay turam mooy wane soloom, mooy wane gëddaam. Loo xam ne daa bari ay tur, loola day tekki ne lii lu rëy la. Alquran Yàlla tudd na ci alfatiha, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg a wax, tudde na fatiha alquran. Xam day mel ne moom daa far dajale léppi alquran, ndax daa wax ne man dañ maa jox as-sab'u al-masani wal quran al azim.
Moom Fatiha moom yi des na ko wooye ummul Qur'an, nga xam ne léppi alquran day dellusiwaat, mooy cosaani maani yépp ci lay dellusiwaat. Des na ko wooye itam ashifa, mooy saafara, mooy saafara. Li waral ñu koy tuddee saafara itam mooy saxaaba yi ci boppam, ci seen ijtihaad, ci seenug làmbaatu, ci lañu daje woon lii nga xam ne moom la Fatiha làmboo, muy saafara. Dañoo dem ci ab dëkk, Yàlla xam naa bëgg leen a am lum leen wan, mu dogal buurub dëkk ba jaan màtt ko. Ah, bañ ca lottee ñu ñëw ci ñoom, fekk dañoo sàkk woon ci dëkk bi ñu berndeel leen, ganale leen, ñu bañ. Ñu laaj leen ndax am ngeen leen lu mën a faj, lu mën a saafara? Ñu ne ah, aha kay. Kenn ci ñoom ne aha kay. Ñu daal di koy indil ki nga xam ne moo wéradi, jag-jaget ko indi, mu daal di koy jàngal Fatiha, mu daal di wér fa saasa. Mel na dañ ko tënkoon waaye dañ koo tinki. Ñu daal di leen cay jox ak jur. Bañ leen ci joxee ak jur, ñu daal ne ah, lii kat duñ ko sañ a jëfandikoo, lu may dañoo dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu wax nu lan mooy àtteb lii nu def. Ba ñëwee lam leen njëkk a wax mooy lan moo leen xamal ne Fatiha ruqya la, maanaa day saafara ndax ak mocc la. Saa Fatiha ak mocc la. Kon foofu yonent Yàlla Muhammad jàngale na fi ne Fatiha ruqya la, ak mocc la. Waaye itam gis nañ fi ne Fatiha day faj, Fatiha day faj. Te bu ñu xoolee ne ki doon jàng moom am na yaqiin ci li muy jàng, mooy am na lu ko wóor ci ne lii day faj. Waaye ka nga xam ne moom lañ doon jàngal du ko mat dëgg-dëgg. Waaw, du ko mat dëgg-dëgg, ndax buurub dëkk la boo xam ne alal aqal nga mën koo melal ci ne ku nay la, waa dëkkam ñu nay lañu, waaye teewul Fatiha jeexital na ci moom, jeexital na ci moom. Fa kay fa bu fekkoon ne day koo xam ne ku gëm Yàlla la, koo xam ne wóolu borom bi subhanahu wa taala la. Fatiha tudde nañ ko ak julli. Ñëw na ci xadis bu wér boo xam ne sunu borom Yàlla moo ci wax ne dama séddale julli gi, am ci wàll goo xam ne, wala am ci wàll woo xam ne saab jaama ko moom, am ci wàll woo xam ne man maa ko moom. Qasamtu salaata bayni wa bayna abdi. Foofu dañuy wax ne as-salaata mooy Fatiha ci boppam lañ julli, lañ tudde ak julli, ndax ku ne xam ne ne Fatiha boo amul ci ak julli, julli ga du wér. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Koo xam ne jàngoo Fatiha, sa julli moom du mën a sax, du mën a wér, te kenn du ko mën a nangu. Kon ñëw na ci xadis bu wér ni ma ko waxee léegi, ñu tuddee Fatiha ak julli. Bokk na ci li nga xam ne rot na mooy Fatiha des na ko wooye suratul hamd. Suratul hamd mooy saar woo xam ne saaru cant la, ndax ñi ngi ko ubbee alhamdulillahi rabbil alamin. Kon gannaaw nga xam ne alxuraan wàccul rek ngir ñu di ko jàng nii di dem rek mujarradu tilaawa, waaye dafa ñëw ñu di ko jàng, waaye jàng gi war a ànd ak settantal. Yàlla daa woote ci settantal, afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Waaw, lu tee ñu settantal alquran, wala dañoo xombe seen xol yi? Waaw, dañoo xombe xol yi, waaye bu ko Yàlla sa borom ubbee mu ubbeeku. Kon tadabbur bokkul ak jàng rek. Tadabbur moo gën a xóot jàng. Tadabbur laaj na li ngay jàng muy waat yi nga xam lan lay tekki, Waaye itam boo xamee la muy tekki ba àggal, la nga xam ne wundu na ko nga xamaale ko ci biir, ndax sun borom Yàlla daa dogal Alquran doon téere boo xam ne daf cee dëxëñ lépp, lépp loo xam ne aw yiw la rek sun borom Yàlla daf ko cee denc. Mën nañoo wax ne jëmmi Alquran li muy rëy rëy ak li muy yaatu yaatu lépp, mën nañoo wax ne sun borom Yàlla dencaat na ko ci biir Fatiha ngir li mu làmboo ci ay maani. Jibril mas naa siggi xool asamaan, daal ne ah, fekk yonent Yàlla Muhammad moo dégg loo xam ne daa def am riir mum rëy, mu siggi. Jibril siggi xool asamaan, daa ne tey jii de Yàlla ubbi na buntu boo xam ne tey la ko masa ubbi ba mu bindee asamaan ba léegi. Te ubbi buntu boobu la tax ñu ubbi ko mooy Fatiha ci boppam moo fa doon jaar. Kon du lu woyof, lu rëy la. Bu ñu xoolee Fatiha ñaata laaya la, dañuy gis ne juróom-ñaari laaya la. Bu fekkee ne dañoo jàpp ne Fatiha mi ngi tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim, loolu duñ ci ñëw ci wuute gi nga xam ne moo ci am ci diggante boroom xam-xam yi, ndax boroom xam-xam yi moom wuute wuñ ci ne bismillahi arrahmani irrahim alquran la. Bismillahi arrahmani irrahim ji nekk suratu Namli, innahu min sulaymana wa innahu bismillahi arrahmani irrahim, wuute wuñ ci, xam nañ ne alquran la. Waaye itam wuute wuñ ci ne ci njëlbeenu baraa bismillahi arrahmani irrahim nekku ca, loolu itam wuute wuñ ci. Waaw, wuute wuñ ci ne bismillahi arrahmani irrahim ci njëlbeenu suratu baraa nekku ca. Waaye fi ñuy wuute kay mooy yeneen saar yi nga xam ne duñu baraa, ndax bismillahi rahmaani rahim ja nekk ca bopp ba ca la bokk wala bokku ci. Loolu duñu indi wuute yi nga xam ne moo ci am. Am na ci biir madahib yi ñoo xam ne dañoo jàpp ne ci Fatiha la bokk, moo tax mëneesu su ko ñàkk a jàng, ndax buñ ne juróom-ñaari laaya la dañ cay limaale laaya jooju. Am na ñoo xam ne dañuy jéem a dëppale wuute gi nga xam ne moo ci am ci wax ne rek loolu daal kenn ku nekk na xool qiraa bi muy jàng. Qiraa bi muy jàng su fekkee ne bismillahi rahmaani rahim da caa nekk mutawaatir, du ko mën a ñàkk a jàng. Su fekkee nekku ca mutawaatir rek mën na ko bañ a jàng. Wa daaka lil wifaaqi ra'yun mu'tabar, ni ko borom Raqi du waxee. Ala kulli xaalin, bismillahi rahmaani rahim mooy lan? Bismillah, bismillah, nit ki dafa tàmbali wax ne maa ngi tàmbalee ci turu Allah. Allah tur la woo xam ne mbooleem turi sunu boroom yépp mën nañoo wax ne moo nekk ca bopp ba. Allah mooy koo xam ne dañ koo war a jaamu, koo xam ne dañ koo war a jaamu ndax daayayoo ak jaamu, koo xam ne ak uluhiyatu daf ko ŋoor. Al uluhiyatu ci moom dong nga koy fekk. Al uluhiya nag foo ko déggee rek jàppal ne ku ñu war a jaamu, ndaxte melo yi war a daje ci ku ñu war a jaamu dafa daje ci moom. Bi nga ne bismillah, danga doore ci turu kooki nga xam ne al maabudu moom lañu war a jaamu, al malu moom lañu war a jaamu, mooy ki nga xam ne xol yi nga xam ne xol yu nama jub lañu, xol yu nama texe lañ, dañoo am ci moom ak jublu lool, dañ koo sopp lool, waaye dañ koo jubu lool. Kon bismillah, lépp loo xam ne ab jullit mi ngi koy tàmbali da ko war a tàmbulee ci bismillah. Moo tax sax ñu koy tekkee naan ci turu Yàlla laay tàmbulee samay wax ak samay jëf. Baraana itam koy dégg mu di ko wax te fekk boo ñëwee ci wàllu jëfe moom da ngay fekk ne maana doxiwu ca noonu, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy wax Tàmbalee woo ko ci turu Yàlla, kon booy tekki bismillah nang ko tekkee jëfewoo loolu. Nit nekkul ne lam wax la ñuy jàpp, waaye lam jëf la ñuy jàpp. Soo dee toog bismillah, soo dee jug bismillah, soo dee yéeg, moo xam sa oto nga yéeg, moo xam ci aw fas nga yéeg wala am mbaam nga yéeg, lépp lu ñuy yéeg rek, moo xam avion nga yéeg, loolu jëf la, koy tàmbalee bismillah. Bismillah jooju man ngaa wax ne moo tax ñun ñii ñu nekk fii ci kaw suuf. Ndax lu tax? Maam Nuuxin ba mu liggéeyee gaalam ga ba àggal, suñu borom Yàlla da ko wax ne ko boo ci yéeg nang ci yéegee ci turu Yàlla muy bismillah. Wa qaala arkabu fiha bismillah. Bismillah, bismillah. Gannaaw da ngaa tuddu turu Yàlla ci ndorteel loo xam ne yaa ngi koy def, la muy tekki mooy barke dana ci dugg. Su fekkee ne yaa ngi ji ci misaal tob bi di dugal fepp wi wala ngay dugal doom bi, dugale ko ci turu sunu borom Yàlla, kon la muy tekki mooy barke daan nay tax, daan nay tàbbi, barke daan nay dugg. Ndax Yàlla lépp lu mu dugg rek barke daal cay dugg, waaye Yàlla lépp lu mu génn itam barke ba daal dem. Loolu moo tax jullit bi war koo tàmm lool, tàggat ci aw làmmiñam ba nga xam ne lépp lu muy wax wala lépp lu muy jëf da koy tàmbalee ci turu Yàlla. Bu dee tijji bismillah, bu dee tëj bismillah, bu dee yéeg ci kaw minbar ba bismillah, bu amee na daa am ku faatu sax ñu koy gëmmal, nañ ko gëmmale bismillah. Mooy lépp rek loo xam ne jullit baa ngi koy def daf ko war a ubbee ci bismillah. Mooy maa ngi tàmbale, maa ngi doore ci turu borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy Allah. Allah tur la woo xam ne nee naa la mboolem tur Yàlla yépp moom la ñu topp, moom la ñu topp. Bokk na ca la cay gën a firndeel mooy sunu borom Yàlla saa buy melal boppam rek, saa boo xam ne mi ngi melal boppam rek, da ngay gis ne melo ya mi melal boppam yépp turu Allahu walay topp. Huwa Allahu alladi la ilaha illa hu alimul ghaybi walshahada huwa arrahmanu arrahim. Huwa Allahu alladi la ilaha illa hu almalik alquddus assalaam almumin almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir. Yooyu yëpp Allah moo leen jiitu. Bu ñu soo xoolee laay ji gën a màgg ci alquran muy kursi wala tàmbale Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Bu ñu xoolee lixlaas, qul huwa Allahu ahad bi Yàlla xamle bi muy xamle boppam, tur woowu la indi teg, meloyam indiwaat yëpp tur woowu la topp. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon maa ngi doore ci turu sunu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy Allah, moom mi nga xam ne moom rek moo yeyoo ak jaamu, moom mi nga xam ne daa bind jaam ñi ngir ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Arrahmani rahim, ñaari tur Yàlla la yu teel a ñëw ci alquran. Waaw, ñaari tur Yàlla yu teel a ñëw ci alquran. Arrahman mooy koo xam ne xéewalam yi daa daj kapp ay bindeefam, li ñuy wax xéewal gu landi, nga xam ne dafa daj kapp lum bind lumu, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam mala la, moo xam lum mën a doon rek, xéewalam agsi na ci moom. Waaw, lépp lu nekk ci kaw suuf doon mbindeef, sunu borom Yàlla ma ngi koy xéewale, ma ngi koy xéewale. Loolu moo tax tur woowu dafa yaatoo yaatu ba boo xoolee niñ ko tëggee sax da nga ko ci xamaale, ndax faalaan la. Faalaan mooy loo xam ne day tekki al imtila, mooy loo xam ne daa fees dell. Loolu lu jaam ñi yittewoo lañ, mbindeef yi dañ ko yittewoo lool, muy yërmande te mooy xéewal, ndax moo leen di jokkale ki leen bind, moo leen jokkale ak ki leen bind. Mooy li nga xam ne ki leen bind bu fekkoon ne defalu leen ko rek, su boobaa kon duñ mën a am ci suuf diggante ba gën a gàtt, bu doon ay simili sax mënuñu ko am ci kaw suuf, bu fekkoon ne du yërmaane moo leen boole ki nga xam ne moo leen indi ci kaw suuf. Kon arrahman mi ngi noonu, aw tur la woo xam ne wu yaatoo yaatu la, woo xam ne day tekki ne jaam ñi li ñu séq ak seen borom subhanahu wa taala, bu fekkoon ne du mooy yërmande kon kenn du nekk ci kaw suuf. Arrahman, yërmande ji ci àddina moo tax yéefar yi di dunde noo xam ne danga naan waaw ñii Xanaa ñoom duñ ay noonu Yàlla, xanaa ñii duñ ay yéefar, xanaa wedduñu Yàlla. Fekk arrahman ci la Yàlla jëflanteeg ñoom. Loolu moo tax yonent Yàlla Ibrahima bam ne Yàlla sunu boroom, man kat dama bëggoon gannaaw danga maa def ma nekk imam di njiit jiite jaa nit ñëpp, ba ko Yàlla ne inni jaa'iluka linnaasi imama, mu bëgg caa boole waale njabootam. Qaala wa min durriyati, borom bi ne ko ah, wàllu imaama nag moom daa am ñu ko jagoo, mooy ñi nga xam ne dañoo jub xocc, doonuñu ay tooñkat, laa yanaalu ahdi zalimin. Ibrahima kon am na lu mu bëggoon a tinki, Yàlla tënk ko, muy imaama gi la da ko bëggoon a tinki mu dugg ci biiru njabootam, Yàlla tënk ko ne ko ah, fii la mën a yem, ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo mooy ñii duñ ay tooñkat. Te ci si biir njaboot dana ci am ñoo xam ne ay tooñkat la ñu doon. Wa min durriyatihima muhsin wa zalimu li nafsihi mubin. Wa laqad arsalna nuuha wa ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwwata wal kitab fa minhum muhtad wa kathiru minhum fasiqun. Te Yàlla buntu boobu moom nam cay doxee rek mooy ku jaar ci aw yoonam mën na laa def ngay imaam, waaye ku jaarut ci aw yoonam moom su boobaa borom bi dalay seetaan. Ba mu ñëwee ci wàllu ñaan ne Yàlla sunu borom dëkk bi dama bëgg nga def ko muy dëkk bu am kóolute, waaye itam nga xool ñi nga xam ne wala nga tànn ñi nga xam ne dañoo gëm ci ñoom nga leen di wërsëgal. Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum, ba koo tënk wërsëgalal waa dëkk bi ña gëm ci ñoom, borom bi na ne ko waman kafar ak ña weddi, ndax Rahman jooju mooy dugal ñooñu. Sun borom subhanahu wa taala nee na su fekkoon ne du damaa bañ, su fekkoon ne du damaa bañ ñëpp sooboondoo wenn yoon, kon ñi nga xam ne dañoo weddi Rahman, kon kër yi nga xam ne moom la ñuy dëkke sax dégg nga or lay doon. Walawla an yakuna annaasu ummatan waxida, xool li wax, la ja'alna liman yakfuru bi Rahman, la ja'alna liman yakfuru billah, la ja'alna liman yakfuru bil jabbaari wala bil mutakabbir, la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fidda wa ma'arija alayha yazharun wa li buyutihim abwaaba wa surura alayha yattaki'un wa zughrufa wa in kullu dhalika lama mata'ul hayati dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Sobental gu Yàlla sobental àddina moo tax yéefar bi di fi am loo xam ne moo gën a yaatu sax li fi ab jullit di am. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu fekkoon ne àddina da ko réyal wala mu toll nenn fa moom, kon ab yéefar du fi naan guxum ndox. Bu fekkoon ne àddina toll na fa Yàlla ne laafum yoo, kon àddina dafa ñàkk solo lool. Loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala di jëflante yéefar yi ci anam gii, di jëflante yéefar yi ci buntub Rahmaan jooju. Arrahim mooy ki nga xam ne daa jagleel yërmandeem ñi ko gëm àllaaxira. Waaw, àllaaxira moom ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon fii ci àddina nangaloon ko, ñooña la jagleel yërmandeem. Wa kaana bil muminina rahima, wa kaana bil muminina rahima. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la ñuy taxaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi nga dooree ci turu Yàlla indi ay meloom muy arrahman arrahim, war nga cee xamee ne kon li ñuy wax yaakaar, li ñuy wax yaakaar te mooy aj sab xol ci dara wala aj sab xol ci kenn, ci sunu borom Yàlla moom yi rek ci la war a jëm. Ndax buñ xoolee arrahman, lépp loo xam ne xéewal la gu ñëw àddina ma nga bàyyi ko fa moom arrahman moom yi. Wa ma bikum min ni'ma, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Jaam bi nag bu fekkee ne ko amum xel la te xam xel ne lépp lu ko Yàlla sa borom jox ci xeetu xéewal fii ci àddina ci moom Yàlla dong la bàyyi ko, kon Yàlla moomee lay yaakaar. Bu xamee ne àllaaxira itam lépp lu mu fa am ci xeetu yërmaane ci Yàlla dong lay bàyyi ko, ndax mooy arrahim, Yàlla moom lay yaakaar. Kon yaakaar ji ci Yàlla la koy jëmee àddina, ci Yàlla la koy jëmee àllaaxira, ndax àllaaxira Yàllaa ko moom, Yàlla moom àddina. Walillahi al axiratu wal ula wa inna lana lal axirata wal ula. Ndegam àddina Da nga fay soxla yërmande. Ndegam àddina da nga fay soxla ay xéewal, ci arrahman lay bàyyi ko. Ndegam arrahim àllaaxira da nga faa soxla yërmande, na nga gëm ci ne ci arrahim lay bàyyi ko. Loolu moo tax sax àjjana suñu borom Yàlla ne yërmandeem la, noonu la ko tuddee ci xadis ba: àjjana sama yërmande la, maa ci yërëm ku ma neex ci samay jaam. Borom bi nee na wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha xaalidun. Kon arrahman arrahim, koo xam ne xam nga lu muy tekki, sa yaakaar yaa ngi koy jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ubbee loo xam ne inchaa allahu taala ëllëg lañ ciy ñëw, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi taxaw tey jii ci bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim lu rëy la, lu màgg la, lu kawe la. Jullit bu nekk war na koy bàyyi xel jamono boo xamee ne mi ngi koy tudd. Yow jullit bi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, jàppal ne jamono bi nga naan bismillah, yaa ngi doore ci turu koo xam ne ku màgg la, koo xam ne moo bind àddina, moo bind àllaaxira, moo bind jaam ñépp. Kooku aw turam lépp lum dugg mu am barke, waaye aw turam lépp loo xam ne sàggan nga ba seytaane sàggan loola ba nga fàtte ko rek, loolu du am barke. Boo fàttee bi ngay tudd, bu fekkee ne bi ngay tàmbali ci ndoorte li da ngaa fàtte, wadkur rabbaka ida nasita, fàttalikul gaaw ne bismillah, bismillahi awalan wa axira. Seytaane day sawar lool, day bëgg lool, day ngéejoo lool ngay tàmbali dara te wax bismillah, ma mën la caa jekku. Waaw, ba mën la caa jekku. Boo doon lekk tey jii, boo ne boo waxut bismillah, yaag seytaane yéen a bokk di lekk, yaag seytaane yéen a bokk di lekk. Su fekkee ne yaa ngi naan te waxoo bismillah, yéen a bokk di naan. Su fekkee ne yaa ngi tàmbali lu mën a doon te waxoo bismillah, jàppal ne yaag seytaane yéen a bokk loolee. Seytaane sunu alal yi da koy bokk ak nun, sunu njaboot yi sax da koy bokk ak nun, su fekkee ne dañoo bàyyiwul xel Yàlla. Wa sharikhum fil amwali wal awlaad la sunu borom Yàlla wax ca suratul Isra. Kon nag jullit bi na teel a tàmmal ak njabootam bismillah, na teel a tàmmal boppam bismillah. Su fekkoon ne ma nga yéeg sax ci lal bi nga xam ne ci lay mujj a yéeg, nga xam ne buy wàcc dañ koy jëmale ca armeel ya, buy yéeg na yéege bismillah. Nga xam ne bu fekkee ma ngay wàcc, nga xam ne bu wàccaalewut bakkal itam, suñu borom Yàlla moo xam ne ni kii xol bi aw turam moo ci nekk, moo ci màgg. Ndax itam kenn ku nekk li màgg ci sa xol rek moom ngay tudd, kenn ku nekk li rëy ci sa xol rek moom ngay tudd. Te jaam bi nag Yàlla daa war a rëy ci moom, màgg ci xolam ba nga xam ne su ko xasee tudd rek da koy daal di doyloo. Alaysa allahu bi kaafin abdahu, alaysa allahu bi kaafin ibadahu, qiraa mutawatira la. Ndax Yàlla daa doyut jaamam ñi nag? Akay, suñu borom Yàlla doy na jaam ñi. Kon bul fàtte bismillah ci lépp loo xam ne yaa ngi koy wax, bul fàtte bismillah ci lépp loo xam ne yaa ngi koy def. Bu ko defee suñu borom Yàlla daat ciy dugal barkeem. Barke nag du loo xam ne da nga koy xool di ko gis, di ko làmb, di ko daj, waaye lu mu nekk moom ñu xam ko. Lépp lu barke nekk ñu xam ko. Yàlla lépp lu mu barkeel ñu xam ko. Loolu moo tax nga daan gis ñoo xam ne si wax dëgg Yàlla yoruñu leen lu ne gàññi, waaye barke moo nekk ci seen dundu ga. Ci waroom xam-xam yi dañ ci gis ñoo xam ne si léeg-léeg ñu defar téere boo xam ne si, wala ñu liggéey téere boo xam ne si bu gàtt lay doon, waaye day mel ne daal suñu borom dajaa sotti barke ba nga xam ne ba àddina di jeex faw nit ñi di ko jàng, faw nit ñi di ko jàng. Da boo ci doon joxe niral, mën nga cee joxe niral ci téere yu bëree bëri yoo xam ne si da nga naan sax xanaa téere yi xanaa moom luñ ci jàng, ndax téere yi li ci nekk mi ngi ci téere yu mag yi, waaye day mel ne daal suñu borom Yàlla mooy gan nit ñi ñi di ko jàng. Jëlal lu mel ne kitaabul Axdari, téere boobu noonu mag ñi fi jaarul ñépp daanaka amu ci ko fi ku ci tàmbalewut. Waaw, mën naa am te loolu moo am, mooy moom ixlaas, mooy sellal ga nga xam ne moom la sellaloon, nga xam ne Yàlla rek a taxoon mu di ko def, ci la Yàlla sama borom dugaloon barke. Am xamoon nañ fi koo xam ne bépp téere boo xam ne da caa jotoon dalay njëkk a laaj ne la mbaa bismillahi nga ca bopp ba, bu ne ah bind ci bismillah, mu ne do tegal foofu, foofu téere moom du ko laal fenn. Kilifa la ko ñu xamoon fii ci réew mi, nga xam ne donc fonkoon na tur woowu anam goo xam ne bépp téere bu mu nekkul sax du ko xool. Waaw,
Man maa
xam.
Xëy na gëm gëm ko gëmoon, wóolu gëm ko wóoloon, wóolu woon sax àgg na ci bis boo xam ne dañ naan loola karaama lañ koy mën a tudde, ndax ñu ñëwoon doon seet si jàkkaam, ba ñu ñëwee ka ñu àndaloon ñu ubbi ubbi ubbi, mënuñoo fexe ba ubbi jàkka ji. Ba ndaw la ñëwee ne ko moom dañ doon bëgg ubbi jàkka ji, waaye daal mu ne ko ah kon di da ngaa waxut bismillah. Waaw, jëlal caabi ji, boo delloo nga wax bismillah. Ba mu delloo ne bismillah, dafa ubbeeku fu saasa. Loola ma ngay delluwaat ci ngëmam, ma ngay delluwaat ci yaqiinam, ni nga wóoloo bismillah. Bismillah yi ni nga ko wóoloo, loolu ci wàllu ngëm lay delluwaat, ci wàllu pas-pas lay delluwaat, ni Yàlla rëyee ci yow fa lay delluwaat. Bismillahi amut lenn loo xam ne dugg na ca lu may nga xam ne loolu dana am barke, amut lenn itam loo xam dugg na ca lu may nga xam ne ay wa dana dem moom. Bismillahi alladi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fi sama. Loolu yonent Yàlla Muhammad jàngale. Tuddal turu Yàlla, noo ngi tàmbalee, noo ngi doore ci turu Yàlla wi nga xam ne tur wi dara mënta ànd ak moom di lor, moo xam asamaan la, moo xam suuf la. Bismillahi alladi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fi sama. Kon noo ngi taxawlu ci njëlbeen googi muy bismillahi rahmaani rahim, di ñaan ci Allah moom mi nga xam ne moo tàmbalee ab téereem ci turam wu màgg woowi. Li tur wi wundu mooy ku yeyoo ak jaamu, noo ngi ñaan Yàlla xiir nu ci jaamu. Waaye la ca topp itam muy arrahman, la ca toppaat di arrahim, nga xam ne léppam yërmande la, moo dogal yërmande ci boppam. Kataba rabbukum ala nafsi rahma, yërmandem jiitu meram, inna rahmati sabaqat ghadabi. Yërmandem jooju nga xam ne buñ seetloo sax ci suratu Mariama dañuy gis buy wax ñi nga xam ne dañ koy wutal doom, nga xam loolu moom li Yàlla gën a ñaawlu loolu ca la bokk, danaan waqaalu taxada rahmaanu wala daa lay wax. Waaw, kooku xam nga ne arrahman képp nga mën a wutal wala ba noppi jàmm di ca mujj ci àddina. Waaye bu fekkoon ne dafa indi weneen tur teg ko foofu yi, wax ne ñooñaa ngi koy wutal walat, kon moom jàpp naa ne dana teel fayantoog ñoom lool. Waaw, te am na fii ñoo xam ne si buñ dee wax da ngay dégg ñuy askanale suñu borom loolu. Loolu la muy tekki mooy kon arrahman moom yi day yërmande ju yaatoo yaatu joo xam ne lépp loo gis daal mu amuk dal fii ci àddina, moo xam jàmm jiine bay la, moo xam wér-gi-yaram yii la, moo xam lu mën a doon rek, jàppal ne ci arrahman moom la bàyyi ko. Kon noo ngi ñaan sa borom Yàlla defal nu yërmande àddina, defal nu ko alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.